Asalaamaaleykum. Tey bin ci vidéo yi dama bëgg ñu waxtaanee intelligence artificielle ak danger bi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw. Ma bëgg ñu référé ci benn histoire boo xam ni xewoon na fa nii ci ginnaaw, muy xale jigéen bi ñuy wax Jessica. Xëy na sax existé wul, mais ñu wax ni orque bi mu doon entraîné daf ko lekk ci anamu ñaaw. Mu créé woon benn vidéo, benn histoire boo xam ni viraloon na ci àdduna bi, ku nekk wax ci, alors que lépp nekkul woon lu am, nekkul woon loo xam ne ay fait réel la, waaye dafa nekk loo xam ne intelligence artificielle bi moo ko créé. Mu bëgg nag ñu wax ci danger yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Vidéo bi nag introduction la, waaye dina ci def vidéo boo xam ne bu complet lay doon, boo xam ne dina expliquer naka la lii di intelligence artificielle nekkee danger, naka la yàqee ay vie doomu aadama, réputation doomu aadama, ay nit yu bari yàq ci seen bakkan, yàq ay société, waaye aussi am na ñu bari ñoo xam ñàkk nañ seen alal ndax intelligence artificielle ak danger bi nga xam ne moom la am. Même si que nekk na outil boo xam ni bu ama am solo la, bu mën a jëriñ doomu aadama yi la, waaye nekk na aussi loo xam ni lu mën a yàqal doomu aadama yi la. Comme question d'actualité ni ñu koy defee chaque jour, incha Allah, vidéo bi tey dafay nekk ci danger yi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw li di intelligence artificielle ak alerte bi ñu ci bëgg a def ndax nit ñi bàyyi ci xel. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Bu leen fàtte nag, yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg a bàyyi di masturbation, mën ngeen a contacter numéro bi. Incha Allahu rabbi, ci ay fan yu néew di ngeen tàqaliko ak moom. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, at yi ñu génn, intelligence artificielle nekk na loo xam ni kenn mëntu koo génne ci suñu dund. Dañ ko utiliser ci lépp, moo xam ñu bëgg ko wala déet. Même si utiliser ñu ko directement, waaye dañuy gis ay vidéo, ay images yoo xam ne dañ ko générer ak li nga xam ne moo di intelligence artificielle. Mu am loo xam ne nag xëy na ñun dëkk Afrique yi bàyyiwuñ ko xel, mooy danger bi nga xam moo nekk ci ginnaaw buñ abusé ci ñu ko utiliser, wala lu ñu gis rek gëm ko, alors que xamuñ ni léegi intelligence artificielle, capacité bi mu am yegg na ci créer ay vidéo yoo xam ni c'est hyper réaliste ba dootoo ko xàmmee sax ak yi nga xam te nii moo di li nga xam mooy original bi. Par exemple, deepfake nekk na benn outil boo xam ni mun na créer ay nit yoo xam ni li ñu leen def loo du nekk dëgg, li ñu leen di wax loo du nekk dëgg. Par exemple, vidéo Trump wala ki nga xam te nii moo di Macron, ma ngeen gis ay vidéo yoo xam ni dañuy wax dara, yow boo ko seetaanee da ngay jàpp ni exactement ñoom ñoo ko wax, alors que demeewul noonu. Lépp nekk ay danger yoo xam ni bi ko tubaab bi comprendre ñoom te la ñoo teg ay anti artificiel yoo xam te nii dafay tax ñu ràññeetle ci institution yi, ci université yi, lan mooy li nga xam ne doomu aadama defar ak li nga mooy li nga xam ne ay vidéo fake la, ay vidéo loo xam te nii dafa ne ay vidéo yoo xam ne intelligence artificielle moo ko créé. Ñun nag Afrique fii dañoo teel a abusé ci intelligence artificielle te xamuñ danger bi nekk ci ginnaaw. Malheureusement, par exemple, histoire bi mujjee am ci Jessica boobu ñuy wax ak orque bi teel naa viral fi Afrique, waaye tamit tasaaroo fi trop. Ba pare, li gën a garaaw mooy histoire dafa triste, ñu baree bari gëm ko, mu joué ci seen ay sentiments, pare ñu xëy leen lépp kat nekkul dëgg, intelligence artificielle moo créé. Même si que fee yi am na fee yi amoon ci àdduna bi niroog moom, waaye lépp dañ cee référé wu ngir jéem a nax nit ñi, parce que même organisation bi nga xam ne mooy def genre fo yu mel noonu xam leen ni kat ku tudd Jessica sax amul ci ñoom, wala sax benn fee bu mel noonu musta am ci année yi ñu génn. Kon exactement dañuy xam ni lépp c'était tout des mbir yoo xam ni dara nekku ci dëgg. Léegi nag, fa la danger bi exactement nekk? Mooy doomu aadama li gën a fort ci moom mooy sentiment. Dañuy dem ba mën a jouer ci ay sentiment te doo ci bàyyi xel, ndax bari woon na ñoo xam ni affaire bi touché ne woon na leen, marqué woon na leen, bañ dem ba di ko nettali seen ay kër, toog ak seen xarit di leen expliquer exactement nan la affaire yi demee, comme si que affaire bi dafa nekk dëgg, comme si que dañ ko fekk, alors que lépp ci réseaux sociaux yi lañ koy gis. Donc dañoo toll ci jamono boo xam ni comme fi tubaab bi yegg, nekkatul ni loo gis rek da nga kaa war a gëm, nekkatul ni loo dégg da nga ko war a gëm, nekkatul ni forte ni kuñ la wan ni la kii moom la wala li lay def rek nga gëm ko exactement. Mais xamal nañoo nekk ci jamono joo xam ni dafa am benn outil bu danger bu am am solo. Ni mu amee solo noonu la danger. Donc mën nañ ko utiliser mu amal njëriñ, waaye aussi mën nañ ko utiliser mu yàqal ñu lu baree bari, rawatina fi Afrique niñ ci abusé, nga xam ni xamuñ carrément yan conséquence moo nekk ci ginnaaw. Mais nañ ko utiliser, nañ ci fo, nañ divertir comme chaque jour ni ñuy def. Nit ñi beneen affaire bi ñu utiliser ñoom ngir amal leen njëriñ, comme ni ko tubaab yi defee, occidentaux yi, ñun dañ ko utiliser pour fo ba mujj yàqal ñu lu baree bari. Te histoire boobu man dama cee gis ni war nañ cee taxawaat, def jàngat, war a taxawaat ngir moytu intelligence artificielle ni ñu ko bëgg utiliser fii nii Afrique. Ba tax na vidéo bi ñuy waaj def, incha Allahu rabbi, dana nekk vidéo bu complète boo xam ne naa leen jox ay fait ci ay nit yoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan, ñàkk seen alal, seen réputation yàqu, wala sax ay sociétés yoo xam ne dem na ba yàqu, lépp à travers li nga xam mooy intelligence artificielle. Te li ko waral mooy ay nit yoo xam ne ñoo jug ngir yàq ay nit, ay nit yoo xam ne dañ ko utiliser ci domaine boo xam ni wala ci façon boo xam ni nekkul loo xam ne dina amal njëriñ doomu aadama yi, wala nekkul ci domaine boo xam ni dina leen njëriñ ci dara. Donc li tax vidéo bi tax ko, li tax a jug dëgg vidéo bi sax mooy alerte ci naka la intelligence artificielle mën a yàqee suñu dundin te duñ ci bàyyi xel. Parce que déjà histoire bi am na, weesu na, mais nit ñi tiré wuñ ci ay leçons, alors que àdduna lépp lu ñëw rek daf lay jox leçon. Donc man dama jàpp ne ni mu virale, nit ñi ni mu leen jàppee ak ni leen touché, war naa tax ñu jëlee ci leçon bu rëy. Te mooy intelligence artificielle bii kat am na ay côté yoo xam ne yu négatif la, am na ay côté yoo xam ni mën nañu yàqal. Te incha Allahu rabbi, après vidéo boobu ma leen di wax ni, di ngeen am beneen gis-gis ci intelligence artificielle, di ngeen xam ni nekkul ay caaxaan, nekkul loo xam dafay fo ak yéen en tant que ay doomu aadama, mais nekk na loo xam ni am na capacité wu mën a créer ay vidéo hyper réaliste yoo xam ni même yow doomu aadama yi boo ko rombee ci TikTok, Facebook wala sax YouTube, Mënoo xàmmee est-ce que li dëgg la wala du dëgg. Ndax wax naa leen ko, intelligence artificielle yi tax mu danger dëgg mooy ba jaaxal na boroom xam-xam yi ay ati at ci ginnaaw, kenn xamu ko woon, amul woon. Donc dafa créé wala commencé di évoluer. Te pourtant bu njëkk, photo wala vidéo wala audio boo xam dañ koo créé ak intelligence artificielle dafa yomboon a xàmmee trop. Boo gisee da nga xam ne lii dañ koo créé ak li nga xam te ne moo di IA. Mais tey toll nañ jamono boo xam ni intelligence artificielle, rawatina mise à jour yu mujj yi, li muy créé, yow en tant que doomu aadama boo amul xel dëgg wala nga yàgg ci mbirum li nga xam te moo digital, dina jafe ci yow trop nga xàmmee est-ce que lii dëgg la wala du dëgg. Souvent sax ci son bi ngay jéem a xamee ni lii nii dëgg la wala dëgg, waaye bu ñu waxut carrément yow doo xam est-ce que lii dëgg la wala dëgg. Moo tax tey boo demee ci réew tubaab bi, teel nañoo comprendre loolu. Bi ñu ko defaree ba mu pare, mu xam ne lii danger la kat, daf ko teel a moytu. Comme li may wax sax ci réseaux sociaux yi, boo xoolee tey créé Facebook teg na nan lay def ba moytu ko. Tey boo jëlee ko mel ni Telegram, ki ko créé dañoo xamal carrément que moom du ko utiliser lu bari, ndax dafa xam ne utilisation bu bari daf ko yàqal lu baree bari. Donc est-ce que yaa ngi imaginer fi may nekk di expliquer? C'est-à-dire ñun Afrique, chaque jour benn affaire bu amee, ñun dañ ciy abuser, dañ ciy ëppal, côté négatif lañ ci sonn di divertir. Donc à chaque fois li may wax, ñun Afrique dañoo tardé tardé boo xam ni bu benn affaire amee, nit ñi dañ ciy gagner dara, dañ ciy amee dara positivement, alors que ñun moom moment boobu dañ ciy perte lu bari négativement, parce que ñun li ñu xam mooy divertissement, ay caaxaan. Malgré que intelligence artificielle, li ñu war a xam mooy dafa nekk outil boo xam ne bu ama am solo la, bu mën a liggéeyal doomu aadama yi la, parce que xelum doomu aadama lay liggéeyee comme ni ñu ko xam ne lañ ko entraîné. Waaye teewul dafa nekk loo xam ni ñaari jamukaay la am: imma mu jam la jam bu lay amal njëriñ, wala mu jam la jam boo xam ni daf lay gaañ ba faaw. Te damaa gis ni Afrique foofu lañ ci toll, parce que ñun intelligence artificielle xamuñ ci dul fo, xamuñ ci dul caaxaan, alors que mun na créer ay mbir yu baree bari, alors que mun nañoo gaañ ci ay mbir yu baree bari te duñ ci bàyyi xel. Xëy na nag li may wax chaque jour, am na koo xam ne mi ngi seetaan vidéo bi, dafay gis ni intelligence artificielle amul benn danger, maanaam lu banal la, alors que amul lu ko gën a garaaw tey jii ci jamono ji ñu toll. Nekk na benn mbir boo xam ni bari woon na ay phénomènes yu ñu doon gis, bii ko gën a yéeme foofu te moo gën a mën a bari lu mu yàq. Te bu ñu histoire joxee raison, bu ñu demee fii ak 2, 3 at ba 5 at, dinañ gën a comprendre puissance bi nga xam ni, capacité bi nga xam ni moo nekk ci di intelligence artificielle. Donc ala kulli xaal, vidéo bi lenn moo ko taxoon a jóg, mooy sensibiliser nit ñi ñu bàyyi xel ci loolu. Incha Allah vidéo bi di ñëw bi ñuy def ci li nga xam ne intelligence artificielle, di ngeen gën a comprendre naka la yàqee lu bari ci ay réew yu bari. Nekkul ni kat dañoo ne jamono boo xam ne loo gis ci réseau yi rek da nga koy gëm, parce que loolu mën na laa indil ay problème sentiment, mën na laa indil aussi ay problèmes yoo xam te ni da ngay am sa diggante ak nit ñi problème, ndax mu ngi leen nettalee histoire comme li ma xewee ci histoire bi, wala nga wax leen ay mbir yoo xam ne après faaw da ngay départ xam leen ni que lépp nekkul dëgg, wala ay mbir yu sew yoo xam ni li may wax saa su ne mën nañ ko jàppe lu banal, alors que lu ama am solo la ñun en tant que ay doomu aadama, en tant que ñu am ay valeur, am ay jikko yu baax. Donc lu mat a ba xel la que lii di intelligence artificielle nekk na loo xam ne ni mu amee njariñ noonu la baree ay points yoo xam ni négatif la, noonu la baree ay conséquences, noonu la baree loo xam ni mën nañoo yàqal. Ñun nag mënuñ lu dul alerter saa suñ gisee loo xam ne gis nañ ni occidentaux yi ñu ngi koy jéem a def, ñun suñu jéemuñ koo def, te pourtant ñoom ñu ko créé xam nañ ni bon gi ci nekk, moo tax ñu teel a wut ay anti artificiel ngir jéem ñoo génn ci loolu. Mais ñun moom moment boobu ñu ngi divertir, moment boobu ñu ngi fo, moment boobu bàyyiwuñ sax loolu xel ak gravité bi nga xam ni moo ci nekk. Donc lii vidéo introduction la woon rek comme question d'actualité. Incha Allah rabbi, ci vidéo bi nga xam ne ñu def dina gën a yaatal, waaye dina gën a indi aussi ay leeral ci yoo xam ne di ngeen ko comprendre, lu leen comprendre woon ci li nga xam te ni moo di intelligence artificielle. Vidéo bi te loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaanillah.